Ne ko bés bi saa bu jël seete na ngeen ma sant la Yàlla, ndax lépp lu ma doon ut ci Yàlla rek bés bi la ko suñu borom xamal ne ko jot na ko, te saa bu jël seetee daf koy dolli, wante du ko wàññi mukk ci àdduna. Te loolee dafay toppeeg benn mbind boo xam ne suñu daa bind na ko, mooy bi ñu naan xarajtu yawma sabt saamina achar li xidmatil Muxtaar fi sëriñ safar. Keroog ba muy génnee Mbàkke Bari di wuy ji tubaab bi, loolee bés bii la tombé, nga xam ne napp yi keroog la tàmbali. Te sabab bi dafay lu gudd, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi woote yoonu murit Mbàkke Kajoor. Nga xam ne Mbàkke Kajoor li sabab demuk Maam Mor Anta Sali foofu leen mooy Lat Joor, ku ne xam na ne Maam Mor Anta Sali moo ko daan àtteel. Bi mu sancee Sugeer, Maam Mor Anta Sali daawul dëkk ak moom, ndax dafa yor ay ndongo di jàngale. Te gannaaw Lat Joor buur la, te moom ndongo lay yor, bëgg ñu xam seen borom, jaamu seen borom ca nam yàlle. Fu ko Lat Joor mosaan soxlaa rek, danaa ko boo sancee rek ñu sanc ci yow. Loola war Maam Mor Anta Sali sanc Mbàkke Kajoor, waaye at yu néew la fa am, su gën a gàtt ñu ñaareel la xam daal di wàcc liggéey. Sëñ Tuubaa doon daara ja ci jàngal Alxuraan. Noonu la ko toppee, jékki-jékki am sax moo ko feeñu ne ko ñii la topp, bu leen yar ci njàng kese, wante yar leen ci himma, mooy seen yitte yi yóbbu ko ci Yàlla, mooy yar leen ci tasawuf. Keroog la tas daara ne Allah man saxi banaa taawlin faqat fal yartaxil, képp koo xam ne am njàng kese nga ma toppee, fal yartaxil na nga la xam. Wante wa man araada ma arat naa, képp koo xam ne li ma namm tey te mooy àggale jaam ci Yàlla moom nga namm, fal yuba yi ani kaay jaayante ma, wal yasir ma yi te nga dox ànd ak man. Keroog wax nañ ne mag ñi dañ jaaxle lool, ndax daara joo xam ne njàng moom dañ ne kum tax a jóg jóge fi mën ngaa la xam, wante képp ku bëgg a àgg ci Yàlla kaay jaayante Sëñ Tuubaa jébbal. Ko njëkk a jox boppam mooy Sëñ Adama Gueye, kooku ci njëkk a jébbal Sëñ Tuubaa. Ca weeru koor la woon, 27 fan, ba weeru koor delsi ca Maam Cheikh Fall ci 20eelu fan ba ca lay soog a jébbal Sëñ Tuubaa. Noonee lay daara ji doxee, sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol, jóge Mbàkke Bawol sant Daaru Salaam, ba ni mu santee Daaru Alimul Xabiir te mooy ndaam, dañ ko sëñ Abdourahmane Lo ba sant Tuubaa ji. 7 at la fi Sëñ Tuubaa am, yonent bi delluwaat feeñu ko ne ko dëkk bii dafay dëkk buñ aar, boo xam ne li ngay ut ci Yàlla ay fitna la ko ak i coono, te fi la yaa ngi ci dëkk bi fitna yeeg coono Yàlla may la nga bëgg doo ko. Looloo sabab Sëñ Tuubaa jóge Tuubaa ji dem sant Mbàkke Bawol, fekk ba dafa mu wuti woon. Diiru gàtt la fa am, leetar ya bàyyi ko Ndar, tubaab bi convoqué ko. Te léegi Sëñ Tuubaa xam ne kon la muy ut ci Yàlla mu ngi bëgg a sotti, wante jotagul ndigal ngir wuy ji tubaab ba. Ca la yónni rakkam di Maam Cerno Ibrahima Mbàkke, mu njëkk wuy ji tubaab bi Ndar, wax ko la ko sëñ bi yabalee. Tubaab bi nag jàpp ne li ak xeebeel la, ndax moom tubaab kilifa la jàppee boppam, ku mu woo da nga war a wuy si, te moom la Yàlla dénk réew mi. Ca na kon nag kasa lay fas-fasal moom tubaab bi mooy jël si Sëñ Tuubaa, mu neex ko mu naq gën a ko jël. Fekk boobu Sëñ Tuubaa ndigal Yàlla lay xaar. Bi tubaab bi takkaayoo ne faw mu jël si sëñ bi Mbàkke Baari yi, mu neex ko mu naqari ko, ca la Sëñ Tuubaa jot ndigalal suñu borom pour wuy ji tubaab bi. Bés bi Sëñ Tuubaa génnee nag mooy bés bi, te mooy 18 fan ci weeru safar. Moo tax mu ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi sëriñ safar. Maa ngi génn 18 fan ci weeru safar li xidmatil muxtaari, ngir liggéeyam ci sama sang ba nag nga xam ne mooy ki ñu tànn fi sëriñ safar, ci weeru safar yi. Tombeeg tubaab bi di ko jël si, Sëñ Tuubaa wuy ji, seen daje ñu ngi daje tund Jeewa, loolu waral ñuy wax Jeewa. Fa lañ daje ba ñu Sëñ Tuubaa demee Ndar, atte bañ ko fa atte, sosal ko fa yoo xam ne dara wéru ca, wante suñu borom ni ko yank waxee ci ginnaaw, lu mu bëgg a def da koy utal sa bopp. Dana la boo demee ci njàngale sëñ bi wax na ne tubaab bi buñ gëmoon Yàlla mu war leen ak pay ci Yàlla, ndax lu mu am ci Yàlla ñoom ko jox. Boobee la muy tegtale mooy ay fitna ko waroon may li muy ut, wante fitna ya nag Yàllaa mbubboo tubaab bi di ko fitnaale noonu, wante boobu sëñ bi gis na ko, xam na ko. Moo tax bi mu bëggee sant Yàlla ci bés bi, santul Yàlla ci ñëw gi, ci ñibbisi gi, déedéet, wante ca dem ba la sant. Xam nga loolu xam fa nga jëm dara gënu ko wéral noonu. Lam loo xam nag mooy bu kenn tiit, bu kenn ragal, damaa liggéey rek añ laay wuti, bu ñëwee ñëpp añ. Wante wax na ci ay waxam moom Sëñ Tuubaa ne bi muy dem géej, li ñuy wax liimaan ak lislaam ak lixsaan, nee na ñeewu ci nabiyul mursal, ñeewu ci malakul muqarrab, malaaka ak cër boo am ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na làqoon na ko. Yonent yi it nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon, ñeewu leen woon ci liimaan, lislaam ak lixsaan bi muy dem géej. Wante bi ñu koy misaal dane dafa mel ni koo xam ne da ngaa nuyu ku yor parfum, ba koo nuyu rek xetu parfum bi xeeñ ko.
Te bu la ko laajee mën a koo jox. Sëñ Tuubaa xam ne lii ngor ci moom mooy dem uti ji parfum ba ku ko laaj mën la ko jox. Mais loolu wuti ji woon géej. Moo tax mu ne lawlal ghaybatul baxiya la halaktu ahlaktu, bu du toon a dem gi ma dem géej kon danaa alako te danaa alko, parce que li ñuy njort ci man yaakaar ko ci man du ma ko mën a jox kenn. Wante kenn ba mu demee ba ñëw nag ci la ne mbir maa ngi sotti na. Moo tax noonu la dem. Wante li am solo mooy seetantal ba tey bés bi na ko borom bëggee woon, na ko borom gërëmee woon. Ca la dem ba ca mag ña seen xel dem ba bëgg koo tuddee tabaskiyaat. Tabaskiyaat lañ daan wax. Bi ko sëñ bi déggee ca la ne bu ngeen ko tuddee noonu day nuru bidaa, te dara bidaa tax koo jóg moom sëñ Tuubaa. Mooy ne dana ko woowee màggal. Looloo sabab màggal gi. Wante ba sant le sëñ Tuubaa Yàlla la, muy bés bu màgg, te ni ko sëñ Tuubaa fonkee noonu la ko suñu borom fonkee. Dem na ba waxal na ba moom sëñ Tuubaa ne àjjana amul jant buy wane ne bés sàngam a ngi, wante bésu màggal bu jotee dana soppeeku ci xéewal ak i bernde ba képp ku nekk biir àjjana nga xam ne tey la woon màggal Tuubaa, ndax fonk suñu borom fonk. Kon loolu kawe na, loolu nekk lu rëy. La la cay boole nag mooy nga màggal ko ni ko borom diglee. Te dinaay wax ne la sëñ Tuubaa nekkoon ba Yàlla jox ko bésam bii, boo ko bëggee màggal ci loolee ngay fexe, loolee sant Yàlla. Dana sant leen ma ci, wax na ko mag ñi, woo na sëñ Mbay Jaxate ne ko sant leen Yàlla. Sëñ Mbay Jaxate ne ko Yàlla de war nañ koo sant, wante yow Mbàkke yaa ñu ko war a gën a sant. Ne ko Mbay Jaxate loo ci jublu? Mu ne ko yow mii tey Mbàkke, ñun ñi ko sañoon di yow, te yow bëggoo doon kenn ci ñun, Yàlla mi la defal lool kon yaa ko war a gën a sant. Yàlla ko jox ndigal ne ko kon sant leen ma Yàlla. Kon moo tax sant la Yàlla sëñ Tuubaa la ci li ko Yàlla defal ba moom mën ñoo defal. Da nga sëñ Musaa Ka wax ne bu du ko nag dem gi kon wolof nasaraan yi, te billahi kon ñëpp dem niiraan, kon dem gee tax ñu mën a dem jinaan. Bu du ko nag dem gi wolof nasaraan yi, te billahi kon ñëpp dem niiraan. Parce que boobu sëñ Tuubaa moom képp a taxaw bañal tubaab bi, wante képp ku fi sampoon ne sëriñ la am ñu la topp yaakaar la nangul nga tubaab moo tax nga def ci. Wante la sëñ Tuubaa bañoon, ku ko bañoon rek topp, te boo ko toppoon doo jël si, parce que ko war a jël si kenn la, parce que moo attan yenn yi. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, moom képp ko attan. Tam demit nag ci demin woo xam ne sëñ Moussa Ka wax na ko ci benn wéy ne amul kenn ko jaxasoog tubaab juróom-yaari at yu mat te yàquñu sa taw yi ku dul sëriñ Tuubaa. Tubaab fam toll ci kàccoor, fam toll ci wedd Yàlla, fam toll ci caay-caay, comme jaxasoog yow te pas-pasam nekk yàqal la te mënu ci yow dara, war nga xam ne kii Yàllaa ko ngel, mënuluñ ko dara. Birazuman barazani birazuman yubarizul muntaqim barizan, nee na ku léewtoo moom Yàlla ngay léetoo, te Yàlla ku léewtoo moom daal. Moo tax amul ndam. Ku Yàlla defal tawfeex nga bokk ci njabootam, mooy bokk ci ñu ko nangul. La la war mooy gëstu ko, xam fa sëñ Tuubaa tegoon tànkam, nga teg fa sa tànk te xam ne jógu fi. Waxal na ko boppam. Dama ne gannaaw sëñ Tuubaa jógu fi, lan moo tax mag ña nañ meloon ñun mënuñu ko mel? Sëñ Tuubaa laa gëm, sëñ Tuubaa laa yaakaar, du moromu kenn, ñëpp ci d'accord, dafa moromantewul moom sëñ Tuubaa. Daraja ci taalu wa laysa tanxafit fa man naxar mina war a xaf di xufit. Sama daraja dafay yëkkatiku, loolu mooy daraja yi, sama daraja taalu dafay yëkkatiku, wa laysa tanxafit te du mas a suufe. Wa man naxar mina war a wax di xaf di, bépp jaam boo xam ne lay sa jubluwaay mooy wàccee sama daraja, xufit yow yaay wàcc wàccee, wante man ma ko wàcce, moom léppam kaw la jëm. Kon yow mi ko topp, bu fekkee topp nga ko ci toppin wa yell, kon sa mbir yëpp kaw rek la war a jëm. Moo tax Bamba noonu na samay mbir ci dunya lu mujj ñëw rek ëpp la wéy ci mbóot, lu mujj ñëw gën a yéeme. Moo tax ma ne kon nag ak kasa gëm gi gëm Sëñ Tuubaa su fekkee wér na te jëmmal ko ci jëmmin bu sell, kon fa mag ña àggoon ak na mag ña meloon ñu war nañ ko mën a nag. Mag ña dañ jeexoon tàkk ci seen borom, xam seen borom, àgg ci seen borom. Tey nga ne murid laa, Sëñ Tuubaa laa gëm, xam Yàlla, àgg ci Yàlla, nga ne jeex na, mëntu fa nekk. Soo ko teg xanaa sëñ bi daf fay jóge. Te boo jàngee téere mu ne du ko fi jóg. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt illaa siwaa nafsi, bakkan bu mos dina mos dee, ba mu def bakkanam moom Sëriñ Tuubaa, te mi ngi fi, te yow moom nga gëm, moom nga yaakaar. Kon boo sellalee sa gëm ngee sa yaakaar ji, sa mag ña àggoon war nga faa mën a àgg. Wante bu la sëñ bi réeree nag, nan ngay def? Mooy da ngay dem ci ki nga yaakaaree sëñ bi ngir mu def ci yow la sëñ ba defoon ca mag ña, ndéem ma nga fa nag. Parce que ki yorul 20 boo ko laajee sonal nga ko de. Waaw, ki yorul 20 boo ko laajee sonal nga ko. La sëñ Tuubaa doon def ca mag ña, boo ko laajee ki ko yorul teg nga ko coono, teg nga sa coono sa boppit nag, parce que da nga fa sonn te la ngay wut doo ko am. Mu ngi mel ni ki dem ci boutique bi yittewoo dara te newul ci boutique bi, loo fa yàgg yàgg du la ko jox parce que dafa newul.
Fu mu newul nag boo ko fu wëree doo ko fa fekk. Dinaa wax ci benn woy ni diina lislaam làmboo de ci mbóot loo xam ne yëpp junni junni tee taxuta xam fam ne. Kuy wër mbir te demoo ca barab bam ne di nga sonal sa bopp du tax nga jege fam ne. Ngir boo koy wër te fam nekk demoo fa da nga sonal sa bopp te du tax nga jege fam ne. Sëñ Tuubaa waxoon na mag ñi du ko fi jóg, fekk boobu dañ ma ko toog ci njaareem saxaar wi riir romb, mu laaj mag ñi loola lan la, ñu ne saxaar bi. Mu ne leen yëngu bi mu fi yëngu ndax bana ko, ñu ne ko déedéet, xëy na yéen a ko dégg su de wante ma ngay yëngu de. Mu ne nii laa mel ci yéen, fii laa nekk di yëngu, bu ëllëgee ma nekk feneen di fa yëngu, wante du ko fi jóg. Li am solo nag mooy gëstu ko, fexe ba daj ko. Boo ko defee ci sant wala ci askan wala ci ab juddu danañ la réer. Mbàkke tey la ko sant, tey la sant Mbàkke, wante bim naan abatullah salaasa ami xam la irhaasi Adama Hawa, boobu sant daa am jaamu naa Yàlla 3000 at te Adama amul nu mu santoon, fu mu dëkkoon, nu mu tuddoon. Kon melokaan wi nga ko mujjee xam, boo ko jàppee ci meloo yemale ko ca rek, kon sëñ bi réer la. Leeru Yàlla la boo xam ne fu ko neex dugg, nu ko neex mel, wante fu mu dugg fu mu nekk yonent ci asab lay liggéey, ci lu baax rek lay ne, ci lu sell képp lay ne. Moo tax ma ne ku ne war naa yaafuus ba mu def ci ne Sëñ Tuubaa laa gëm, parce que gëm gi dafay am ay charte yoo xam ne moom moo ko wutal boppam. Murit laa du lu ñuy réclamer, man Sëñ Tuubaa laa gëm, murit laa, maa la ko gën a gëm, déedéet. Dama ci ndigal yeeg tere yi rek, maanuwul ci ñi ko topp. Maanu ci ñi ko topp mooy lu la neex melal, lu la neex defal. Sëñ Tuubaa deful loola, dafa teg ab yoon ne képp koo xam ne bëgg nga am sama ngërëm fii ngay jaar, te ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa am ngërëmal Yàlla, te wute ko foofu moo gën a yomb. Dana woon yowmal xiyaam da ngay rus wala ànd ak ku Yàlla rus wala Yàlla rus la. Mu ne fa ngay jaar ba Yàlla rus la nag, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Fa ngay jaar ba suñ borom rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Te ku ne xam ne Yàlla rus na Sëñ Tuubaa. Su ko defee nag boo ñëwee ne ko yow laa gëm, foo koy fekk que ça. Loolu mooy sa pas-pas, sa yitte, sa yëg-yëg, da nga koy def ci jaam ba ku la topp day mel ni ku topp jaam boobu leen yow la topp. Sëñ Tuubaa loolu la fi def, seexal gi mu doon seexal looloo ko jur. Te gannaaw sëñ Samba mi wax ne seexal nit mooy defar ko ba mu weesoo yàqu nga ber ko muy defar. Loolu lay seexal, da nga koy defar ba dootul yàqu mu beru di defar. Loolu nag jugut. Kon doo dégg Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daal. Te dama ne yoonu murid dañ ko amal ak cant gu rëy moom Cheikh Moussa Ndiamé. Bëri na ko topp Sëñ Tuubaa te xamul ci moom dara, gannaaw ba nga ko toppee ci nga xam kan mooy Sëñ Tuubaa lu ko taxoon jóg. Bëri na ku gëmutoon Sëñ Tuubaa yaakaaru ko, feneen la nekkoon, wante Cheikh Moussa moo ko jël jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon ci dafa yaatal yoon wi wante xatal ko. Moo tax ma ne yoonu murid ku ne ngi fi. Am na ñoo xam ne ci lii lañ teg seen murite, mën a berndeel, mën a jox nit ñi xéwlu kasa ñu yëg wër réew mi, ku ci nekk ak di jàngale ne Sëñ Tuubaa lii ak lii la woote, wante fa Cheikh Moussa teg tànkam mooy fa ko Sëñ Tuubaa tegoon diggante ak mag moom li ko taxu jóg. Berndeel ruux yi ba ruux yi dellu seen cosaan, kooko mën a berndeel jëmm yi. Wante bu ñëwee Touba nga jox jëmm yi ñu lekk ba suur, day rees, day rees bi. Wante ñama ngi fi boo xam ne bu ko ruux xase ba lekk nag dootul rees, àjjana lay rees. Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon, Cheikh Moussa waxoon mag ñi ne leen Cheikhu Tidiane daf maa bind lettre. Benn Tidiane nekk ca mbooloo ma ne ko lan mooy lettre Cheikh bi, jox ma ko ma jàng ko. Mu ne ko su ma la ko joxe doo ko jàng, teg maa bàyyi ma jàngal la, da nga naan ma jàngal ma ko, wante su ma la ko joxe doo ko jàng. Ne ko yéen Tijaan yi Cheikh dana leen jund, wante da ngeen ko dégg, dana leen saatul Fatiha yax la yokk ba la Cheikh wax na képp ku ko mos àjjana lay rees. Waaye waxu ne téye yax bi rek naan am naa yax, téye yax bi rek naan am naa yax, que ça yokk ba nag la Cheikh wax ne képp ku ko muucu àjjana lay rees. Mu ne yax ba nag matt ba koy toj Cheikh jox na ma ko. Nitu Yàlla su matee lim doon koo fëgg ci moom fekk ko. Dégg nga sëñ Moussa ko wax ci sëñ Tuubaa ne sa mbootum xalimaa raw dabbu su Moussa te wéy dee ya nga dekkal te woon na Isa. Sa mbootum xalima moo raw yettu yonent Yàlla Moussa moo ko raw, te Moussa du yonent. Wéy dee ya nga dekkal te woon na yonent Yàlla Isa. Ndekoo tufli sa lor yi tafal ko busra mu tàggoog lor yi dunyaa kazaaka uxra. Kon ci boo ko toppee topp nga yonent yële. Li tax mu neex a dégg mooy yonent Yàlla Moussa ñëwatu fi. Boo toogee di xaar Moussa kañ ngay am Yàlla, jamono biñ toll moom mooy jant bi nga xam ne la nga war a uti ji ci Moussa ci moom nga koy wutee. Kon topp ko fi moo gën ci yow. Boo ko toppee ab diir yëg ko rek xam naa kasa man ndekete waa ji mooy waajee rek, Duñ ñaar, dafa gën a gaaw te gën a yërit nag. Moo tax silsila mënta ñàkk, da ngay jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yonent bi, ñu jébbal la Yàlla. Toppee loolu foofu la war a yegg. Wante topp sëriñ bi moo baax, moo mel ni moo àgg fii, yow mbaaxam gi loo ci gis, loo mën a teg sa baram ni sëñ bi ma ko defal, yow wàcc nga yow. Moo tax ma ne taalibe yi dañoo wàcc, wante sëriñ see def. Taalibe bu ne yaa ngi fexe la war sa diggante sëriñ bi nga matal ko, wante ndax sëriñ sépp a ngi fexe ba li war seen diggante ak taalibe yi matal ko. Ni taalibe yi fexe ba seen diggante ak sëriñ bi mat, noonu la sëriñ bi war a fexe ba seen diggante ak taalibe yi mat. Mooy tax bu ëllëgee poñante du am. Poñante baaxoon di nett bi ne bés boobu leen ña toppe woon loolu lañ xas ñan topp, buñ xamoon ne fii ngeen ñu jëme duñ leen topp. Te fii la ko Sëñ Tuubaa njëkk a àttee. Nit ñi buñ buuree jëm ci yow, buural jëm ak ñoom ci Yàlla, ca lay sell, ca lay tegu ci yoon, te ca lay dëppoog na ko borom bëggee woon. Sëñ Tuubaa mos sa wone lu dul Yàlla, dem na ba ne koo topp mu yóbbu la feneen fu dul ci Yàlla daw ko. Wa man ala gayri illahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Ku la takkal leneen lu dul Yàlla, Sëñ Tuubaa dana daw ko, innahu ndaxte moom adallaka daf lay sànq, ki lay sànq ndi ku ñuy topp. Sëriñ bi Yàllaa ko bind, yow mi taalibe bi moom moo la bind, yéen ci yem. Ni la Yàlla bindee noonu la ko bindee, ni la Yàlla sàkkee noonu la ko sàkkee, li ko Yàlla sant moom la la sant. Kon bu toppante amee da ngeen di dimbalante ci jaamu Yàlla bi. Dafa xam Yàlla te xamoo ko, àgg ci Yàlla te àggoo te bala cay àggale ngeen bokk jaamu. Lii la Cheikh Moussa wax, dafa leer. Sama jaamu Yàlla bu ko benn taalibe yaakaar ndax am naa ci soxla. Lii sama pas-pas mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, ñu bokk jaamu Yàlla. Bu Yàlla bu leen Yàlla fekk mën naa ko bañ a fekkee. Lii mooy li wóor. Wante defal ci man, jëfal ci man, boo liggéey Sëñ Tuubaa faj aajo yi, loo defal Sëñ Tuubaa? Yow fekkoo Sëñ Tuubaa jamono, moom nga fekk jamono. Kon la ngay jëf ci moom di ko def ci moom, moo ko war a def ci yow, ndem ma nga fa. Moo tax fii jamono toll, dañ toll fu kéemaane, rawatina ci suñu yoon wii. Kan wax na keroog ci télé bi, nee na nañ def dialogue islamo-chrétien te jàmm am suñu diggante ak ñoom, dafa jar dialogue. Wante murit bi bañ a gis tijaan, tijaan bi bañ a gis murit, murit yoo xam ne seen biir sax dañoo noonu woon, ñoom ñoo war a dialogue. Man taalibe diw laa, taalibe diw laa bañ a gis, kii taalibe diw la, keneen lay bañ a gis. Yéen du ngeen dialogue waxtaan te ku nekk gëm Sëñ Tuubaa. Kon bu ngeen bañee gisante rek am na ko gisul Sëñ Tuubaa ci sa morom. Te Sëñ Tuubaa ñàkk a nekk ci ba ku la xool du ko gis kat wóorul de, moom lañ àndee, moom lañ gëm it nag. Kon ñoom ñoo war a dialogue waxtaan, ñu xool kan moo nekk ci yoon. Moo tax li sang bi wax ne sëriñ sëpp lañ waroon examen, ku mën jàll, ku mënut ñu téye la nga nekk taalibe. Looluy dëgg. Dugal leen ci classe, examen leen, xool ne sëriñ nii ak nii la war a mel, lii mooy pas-pasam, fii la war a jaar ak taalibe. Ku ko mën jàll ñu jox la mboolee nga defar, ku ko mënut nekk taalibe, parce que li taalibe bi soxla ci sëñ bi soxla boobu kat bi àgg ci Yàlla ñëpp la wax. Moo tax may wax ne dafa am ñoo xam ne place suñu toog dafa kawe te riis lool te bëgguñ cee wàcc nag. Te lii Cheikh Moussa yëkkati bu jëmee kaw danañ wàcc. Xam-xam boo xam ne bu jógee ca kaw kenn du doon sa kilifa ku dul Yàlla. Tànk ku bëgg a doon kilifa nag ci kanam Yàlla dana ci jëm teg tànkam, wante tànk bàyyi damm rek mënu ca dara. Waaw, bu ab jant fenkee biddew ya maasaloo, Sëñ Tuubaa di jant, Yàlla leeral na waa Tuubaa. Feeñ ci kanam Yàlla, ku ko bëgg rek da ngaa nar a torox bu ëllëg. Bu ñu xamee Yàlla mënatoo xam keneen, te am ko bëgg ñu xam ko, am ko bëgg ñu koy gis. Boo jàngee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa wax na ne boo dee sëriñ sax te nekk sëriñ bu baax, mat sëriñ, nee na taalibe bu ñëwee ci yow ne la sëñ bi wax dëgg Yàlla yaa ma doon defar, ci yow laa ko sàkku woon, wante gis naa ku la dàq defar fuuf, dama bëggoon nga yeewu ma, ma dem ca moom mu defar. Sëñ Tuubaa nee da ngaa war a bëgg bu fekkee yow mu defar rek nga bëgg, gis na ku la dàq defar, ñëpp dawal gaaw defaru, parce que man nga defar woon rek laa bëgg, ndem mat nga sëriñ nag. Wante tey koo ko def mu melal la, parce que mbooloo la ñuy wut, wutuñu Yàlla de, wut Yàlla nag dafa gën a wóor. Yàlla na ko suñu borom bokk nañu ñëpp di jaay Cheikh Moussa, jégul ci kàddu yi wér.